Di romb kaay. Waa kaay rek, kaay rek, kaay rek. Koy wër léegi nañ réglé match bi ba pare, leneen ñu réglé ko. Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Maa ngi lay ziar.
Yàlla nangu ziar. Yaa ngi si jàmm.
Lu ñuy indi tey?
Lu ñuy indi tey? Non, xanaa gagné. Gagné ou gagné, parce que nag dëgg la, football aléatoire, mais nag Sénégal Soudan, le Sénégal part largement favori. Léegi nag favori da nga koy confirmer sur le terrain, parce que favori mën nga ko nekk sur le papier, ay pronostic et tout, mais nag football ça se gagne ci terrain bi lañ koy gagné. Lii El Hadj Diouf naan ci kàmb gi, mbir mi ci kàmb gi la.
Alors tey, sur le plan de jeu, gis nañ Kalidou ni mu daan gérer match yi saa su nekk ci côté défense bi. Tey on va jouer sans Kalidou.
Mais nag dëgg la, sans Kalidou, mais yaa Niakhaté, il est assez expérimenté, mi ngi bëgg a yàgg équipe nationale. Chance bi équipe nationale Sénégal am mooy on a des joueurs yoo xam ne mën nañ ils sont interchangeables. Dëgg la, Kalidou Koulibaly, il a la cap, bërki dem la dépassé la am centaine de sélections, mais il faut pas oublier que ni Niakhaté, il est assez expérimenté te joueur de caractère la, mun na nekk chef de la défense pour aujourd'hui.
Alors ci conférence de presse bi, gis nañ ko mel ni Pape Thiaw, non seulement apporté na ay éclaircissement par rapport ak yenn questions yi doon suscité ci joueurs yi, mais tey suñ taxawee ci caractère am, ci façon de faire am, ci classement bi ni mu koy defee.
Non, xam nga dafa am profondeur de banc. Boo dee xool li mu utilisé ci ay joueurs, amul benn coach bu ko def ci Coupe d'Afrique bi. Loolu profondeur de banc moo la koy may. Te dëgg la, ñun supporters ñooy bëgg à la première minute Sénégal mu ne 4 5 0, mais football kenn du ko gérer noonu. Am nañ équipe bu forte. La preuve, dernier match apporté na cinq changements, ba pare jël carton rouge, ba pare gagné 3-0. Te yaakaar naa ne Coupe d'Afrique bi ñu fi nekk.
Lu am solo ci li nga lim nii, peut-être nit ñi bàyyiwuñu xel de.
Bàyyiwuñ ko xel, parce que nag Coupe d'Afrique bi, équipe yi fi nekk, équipe boo ci changé woon cinq titulaires, gëmoon dina gagné 3-0. Te adversaire bi ñu dajaloon foofu, dafa am équipe yu naqaree gagné Coupe d'Afrique, gars yi dañ koy fàtte. Yaa ay Bénin, ay RDC, équipe yu mel noonu neexu ñoo gagné. Zambie noonu la meloon ay jamono.
Seen zone te duñu nangu génn football.
Ba pare dañu am benn lu ñuy tuddee grinta, équipe la xam même boo leen di gagné, maanaam doo leen piétiner. Loolu tamit il faut ñu bàyyi ko xel. Kon Sénégalais nañu am toute lucidité. Dëgg la nag, supporter mooy bëgg a teel a pare ci match. Tey nag bëgg nañ lool tamit. Bu teel a libéré wu.
Da ngay teg foofu sa baaraam ba match bi jeex, dinaa dellu si waat ci yow wala après. D'accord. Alors kon gars yi, ba tey ah ñu ngi fii ci buntu Tanger, ñu continuer ak yéen, ñu jël li nga xamante ne nii moom mooy réaction yi ba tey. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa la.
Delloo ziar wu.
Ay ca, loo indi tey?
Tey ndam ren lañ indi. Waaw, tey moom ndam lañ indi quoi, macha Allah. On a une grande équipe, yor nañ équipe bu mag boo xam ne daaw dafa échec. Ren moom yaakaar naa ne lépp daal, lépp lépp muy sur la place quoi, avec une attaque très puissante, Ibrahima Mbaye, tu vois. Waaw, am nañ yaakaar bu baax daal. Ba final.
Tey nag moom ngeen jël.
Waaw, Ibrahima Mbaye, non, xam nga football moom, football du fen quoi. Ku wane résultat rek, affaire yi yow la quoi.
Expérience aussi ci la bokk.
Expérience si la bokk, mais tamit xale si la bokk. Boo gisee saa bu duggee wane boppam quoi. Te ñuy xaar nag kës bi jox ko chance am quoi si équipe bi, ndax place yi kenn moomu ko quoi, sincère.
Mais est-ce que c'est le moment pour mu titulaire?
Non, mais bien sûr, bien sûr.
Joker la de.
Waaw, mais yaa ko football moom différence la ñuy xaar quoi, yaa différence la ñuy xaar, malgré am na ay magam yu fi nekkoon parte, xam nga doxuñu quoi. Comme moom muy dugg def mas daal, na nga bàyyi, même bu fekkee c'est la première fois si CAN bi, ñu may ko chance am, ñu xool quoi. Ndam rek, 3-0 ah la gars yi, waaw, 3-0 la.
Merci beaucoup. Dégg ngeen pronostic bu mu teg, nee na 3-0, loolu la joxe comme pronostic. Ba tey ñu ngi en direct stade Ibnou Batouta bu Tanger. L'arrivée des Sénégalais, du ma ne Sénégalais nag, parce que y a les Marocains aussi, ñëw nañ pour supporter si pas Ibrahima. Alors benn constat, gis nañu ne chaque jour bu Sénégal di jouer, Marocains yi dañuy ñëw di supporter si.
Waaw Lalla, depuis début compétition bi gis nañ à chaque fois que Sénégal di jouer, Marocain dañuy ñëw. Lalla, gis nañ à chaque fois que bu Sénégal di jouer, Marocains dañuy ñëw en masse pour soutenir li nga xamante ni mooy l'équipe nationale du Sénégal. Mooy wan ni Marocains yi cofeel bi nga xamante ni am nañ ko suñu équipe bi. Mais aussi à chaque match dañuy gis les Sénégalais de la diaspora dañuy bàyyeekoo fu ne: Espagne, France, Italie, Norvège, Suisse, même da ngay gis ba gars yi dañuy bàyyeekoo Canada, même ba États-Unis, ñëw pour soutenir li nga xamante ni moom mooy équipe nationale du Sénégal. Loolu la fibre patriotique rek moo ko waral. Ñu woy di jël li nga xamante ni mooy la réaction des supporters sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk fii aux alentours du stade. Jee ñu dem jël ñi nga xamante ni moom mooy Sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk fii.
Ñoo ngi ziar de. Naka mu?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Naka yite?
Macha Allah, ite yaa ngi nii.
Lépp taw.
Sama xarit a ngi nii. Ndeysaan.
Alors, noo gisee match tey bi?
Non, match bi chaque jour ndam, incha Allah. Man du ma seetaan match. Man du ma seetaan match. Mais dama xam ne sunu lii ñoo ko moom. Lii ñoo ko moom. Yéen marabu yi nan tey sunu làmmeñ ñu indi coupe bi si Sénégal. Nan damay ñaan Yàlla nan ñëpp ay marabu lan, ñëpp ay sang lan, mais nan tey suñu làmmeñ indi coupe bi léegi, incha Allah. Mais buñ toppee wax ji di ratatati, ah, nanu noppi rek.
Mais pourquoi ngay pointer du doigt marabu yi?
Wax ji dafa bëri Sénégal, coow li dafa bëri. Bu dee wàllu marabu, Maroc moo leen ko ëppale fuuf, ñoo leen ko ëppale fuuf, mais ñoom dañoo tëj seen làmmeñ def li ñuy def. Mais ñun ñu ngi yor, ñu ngi tàllal Yàlla loxo yi. Yàlla nam daan jaar rek fa lay jaar, incha Allah rabbi taala.
Autour de l'équipe.
Oui, autour de l'équipe, ñu góor ñu xam ni Marocain yépp nag, équipe bi nag, joueurs yi sax laay waxal, ñoom nanu góorgóorlu fas jom, ñu xam ni Maroc ak Sénégal ñoom ñëpp ñu ngi suñ ginnaaw. Fii Maroc ñun ñoo ko moom, ñun Sénégalais yi, ñun danoo nekk benn ak Marocain yi. Même joueurs yi ñu ngi leen di ñaan Yàlla ngeen xool supporters yi seen ginnaaw. Ñun tamit mosu noo seetaan mas, mais ñun tamit ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi ñaan, ñu ngi def lu nekk, incha Allah ñu ngi koy ñaan. Mais marabu yi man laay wax, tëj leen seen gémmiñ, incha Allah rabbi taala, si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Merci beaucoup.
Incha Allah.
Merci beaucoup. Ñoo ngi ziar.
Sénégal suñu gaal neel amin waay, suñu gaynde li Lion de la Teranga, gàcce ngalama, ca kanam ca kanam gaynde ye. Sénégal suñu gaal ne leen amin waay, suñu gaynde li Lion de la Teranga, gàcce ngalama, ca kanam ca kanam gaynde yi. Gaynde bëggul mbuum.
Mais ban dose nga jël?
Waaw, non, bég ak contentement yi, am mbégte bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen ñu interview, ñu ngi kontaan ci yéen. Waaye nag di santaat suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Seydina Mohamed. Man nag dama am loo xam ne damay ñor saa su nekk, dama koy ubbee te dama koy bëgg di jàllale fu ma toll, muy l'international Ñancoo Sadio Mané. Tey su ma taxawee fii nga xam ne moo di stade Tanger di yëkkati ay kaddu, dama koy sant moom.
Lu tax?
Moom Sadio Mané, tey bu ma taxawee fii, moom ma defal lépp ci bee avion andi ma fii ci Tanger. Di ma gisante woon ak moom stade Abdoulaye Wade depuis daaw jéeg 2022, ma jooy ne ko dama laa bëgg te Yàlla tax. Mbëggeel googee nag moo continué man ak moom ba mu xëy woon ma boppam ne ma Njaay no problème, fekk ma Kër Massar, ma ñëw, mu jox ma lépp lu jëm ci wàllu voyage fii ngir ma ñëw si li nga xam ne moo di CAN 2025 fii ci Maroc. Loolu su ma ko waxut nag damaa gorewul. Du ma ne Sadio Mané man kese la ko defal, waaye man jàpp naa ne man kese laa jàpp ne man la ko defal de, parce que gisuma keneen ko taxaw di ko wax. Kon jàpp naa ne man kese la ko defal, donte defal na ko ñeneen ñi, man gisuguma ko. Waaye Sadio, sant naa la, gërëm naa la, sant waa Bambali, waa Casamance gépp ak waa Sénégal, di am mbégte bu baax a baax a baax, ndax nee naa la teraanga ku la ko defal, boo ko munta di nettali foo toll, dee ko biral sa biirub xol. Kon faa mu wax ko, di bëggee bu baax a baax adduna bi, di am mbégte ci yéen, di wax ne nag bu leen am leen lu ngeen xalaat, incha Allah suda Sénégal da koy galaxndikoo, parce que ku ne xam ne ñun suñu Borom may nañu ay ñoo xam ne macha Allah talent max yi fi la fekk baax si ñoom. Ne leen ñoo ko ñaanal rek te gëm ne ndam li dafa war a ñibbi Sénégal, parce que ki nga xam ne moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo yónni, te président ba la yónnee, yónneen bi da nga ko war a matale. Kon dañoo yónnee askanu Sénégal du ñu xaar, ñu war a jël Coupe d'Afrique yóbbu ko Sénégal. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu ko suñu Borom jàppandalal ci barke Seydina Mohamed. Bu la am lu ngeen xalaat, incha Allahu taala, maa leen ko wax ci kàttanu Yàlla mbaaxam, Coupe d'Afrique incha Allahu taala Yàlla dinañu ko may ñu yóbbu ko Sénégal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Tey ñu war a jouer suñu match.